Thé Aïta, ataaya bi xew ci jamono. Li tax ñëpp tàmm ko, da nga koy naan mu lay fàttali cosaan. Cafka ataaya pur te moo baax ci sunu xel, gën ci sunu wér-gu-yaram, ndax nag moom li mu wuteeg yeneen ataaya yi mooy dafa naturel. Thé Aïta moo leen doon may seen série Toumane.
Ndeysaan, ci noonu nag la Ndeya daldi xalaatee ne ana ban pexe la war a mën a def ngir mën a rëccal ki nga xam ne mooy Tumaane ak yaayam, ba noppi daldi ànd ak ñoom ngir génn pale bi. Waaw, ndax Ndeya xelam loolu moo ci nekk, dafa bëgg a dem yoonam, ndax jàpp na ne loolu moom mooy solution, ndax dafa gis ne bu fekkente ne toog na fi, su ñëwee rëccee, baayam dana ko sàkkal pexe, ndax bi muy xale ba ni mu nekkee mag, gis na li baayam di def yépp te dégg na ko. Ñu bari ci pale bi ci kanam moom Ndeya lañu leen reyee, ndax Ndeya daan jël siis ñëw toog ci wetu baayam, baayam di àttee nu ko neex, waaye daawul sañ a wax, ndax yaayam moo ko xamal ne ko sa baay buur la, lépp lu mu jël ni ndogal danga cay ànd ak moom. Beneen ba itam mooy xale bu jigéen bi di Ndeya, ki nga xam ne moom mooy Diboor moo ko yar, def ci moom xam-xam ak jikko yu rafet. Kon mënul am jikko bi baayam ak yaayam am. Moom Diboor moo ko yar, moo tax moo xam dëgg ba noppi nekk seen biir. Looloo tax dafay nekk seen biir rek, waaye du bokk ci ñoom. Yàgg-yàgg dina xool jikko ñi mu mën a àndal, mu ànd ak ñoom. Moo tax daal yar lu foor la. Ndeya nag bi mu jëlee ndogalu ne ñii bu ñu rëccee day ànd ak ñoom, mu daal di ne teel dinaa ci waxtaan ak Tumaane, ndax xam naa jikkoom dafa compliqué, bari ay problème. Tey jii su ma ci yéexee waxtaan ak moom, bis bu ñu rëccee dina fexe man ma des fi, ndax dafay forcer ne ma toogal ci wetu say wayjur, wala loolu mën naa indi jafe-jafe ba ñu jàppaat ñu. Moo tax naa ko teel a wax, mu teel koo xam. Su ko defee buñ ci déggoowee, ma door a jublu ci pexe mi nga xam ne jàpp naa ne su ma ko defee danañu mën a rëcc. Noona nag la ki nga xam ne mooy Ndeya daal di daagu ñëwaat fekk Tumaane ca biir kaso ga, ca fa ñu ko tëj. Mu daal di ñëw waxtaan ak moom, daal di ne ko:
Waaw Tumaane, am na benn mbir bu ma bëggoon waxtaan ak yow, te mbir moomu nag yaakaar naa ne bu ñu ci waxtaanee danañu déggoo. Mooy dama xalaat bis bu ma rëccalee yow ak sa yaay, man ma daldi ànd ak yéen, bu ko defee ñu mën a dund sunu mbëggeel ba faw, te su boobaa itam dootuma deltuwaat ginnaaw benn yoon, ndax noppi naa ngir bàyyi sama ndey ak sama baay ngir ànd ak yow, ndax ñoom ñoo ma jur, ñoo ma meññ, te ay buur lañu, te xam naa ne ñoom su ma leen wanee ginnaaw du leen yàqal dara ci seen dund, ndax ñoom li ñu gëm ak li ñu bëgg la ñuy dundee. Waaye man sa yaay moo ma yar, te daf maa yar ci jikko jooj wuute na ñoom, wuute na ak ñoom ni ñuy dundee. Ba tax na nag ma bëggoon nga nangul ma loolu.
Déedéet Ndeya, loolu moom duma ko nangu benn yoon. Bu fekkee noonu rek la nar a demee, kon bàyyi ñu fi, man ma lijjantil ko sama bopp, waaye duma seetaan mukk ngay wan sa ndey ak sa baay ginnaaw ngir ànd ak man. Loo ma bëgg bëgg bëgg, loolu duma ko nangu. Jafe-jafe bi diggante man ak sa baay la, waaye yow sa yoon nekku ci, ndax sa baay sa baay la. Sa baay tey jii jëf na ma jëf jooj bu taxul woon ak yow, bu ñëwee ci kaso gi dinaa ko rey, ndax man ragaluma ay gardam, ndax ba ñu may jëlee sama kër ndey di ma andi fii, dama xeex ak ñoom ba lor naa ci ñaari nit. Te li tax ma mujj nangu, sama ndey dafa génn gis ñu di jooy, ma xalaat ne bis bu ma continuer xeex bi danañ ko ci boole, moo tax ma mujj nangu ñu yëbbu ma ngir mën ko fee bàyyi. Waaye lenn rek laa lay xamal, man bëgguma benn yoon di tàqalee doom ak i waajuram, ndax bëgg nga ma te man itam bëgg naa la. Nañu wut beneen pexe bu bokkul ak bii.
Waaw Tumaane, man nii laa ko xalaatee woon. Xalaatoon naa ne bis bu ma la ko waxee doo ci d'accord ak man, waaye nag yoon na nga d'accord ci. Man sama baay boo ko reyee sax duma métti. Xam nga lu tax? Dafa rey ay gor ci sama kanam, dafa rey ay gor ci sama kanam, dafa boole baay ak yaay ak i doom rey leen ci sama kanam. Dafa yàgg méttital sama xol bi ci teg ay doomu aadama lu métti.
Loolu moo def ci man jeexit, ma ëmbal ko mer ba jàpp naa ne waxtu wuñ ko reyee dañ koo fay borom, ndax man nanguwuma injustice, jaay doole, te moom nit la comme ñëpp. Kon amul yoon di rey nit ñi. Te yow mi di wax moo rey sa baay, te itam boo sàggantu woon daf lay rey, ndax dégg naa sa seexandoor moom moo ko rey. Kon nag am nga revanche booy fayu. Man sama baay considéré wu ma ko ni moo ma jur, ndax li tax jikkoom ji mu am ak ji ma am bokkul. Dama lay ñaan rek nga déglu bu baax li ma lay wax. Man noppi naa ngir wan ko ginnaaw ànd ak yow. Yow nag boo ko reyee sax baax na, ndax sa deret rek nga fayu. Sama yaay nag moom yoonam nekku ci, moom daal laa xam ne moom yoonam nekku ci, mais sama baay moom loo ko def rek baax na, ndax lii yépp moom la.
Dégg naa dëgg te nangu naa li nga wax. Xam naa ne li nga wax itam muy dëgg, ndax sama seexandoor ak sama baay moom moo leen rey. Kon loolu bor la boo xam ne leb na ko, ak fitna yi nga xam ne teg na ma ko ba andi ma fii, fitna yi mu teg sama yaay itam di ko fayloo lempo, ak noteel gi nga xam ne moo koy not waa dëkk bi. Wax dëgg doon naa am dut ci yow nag, ndax li ma lay bëgg bëgg bëgg, li ma gêné woon mooy li nga nekk doomu buur Buraama mi nga xam ne ni muy dundeek aw askanam dafa ñaaw lool. Loolu moo taxoon ma amoon ak yow tuuti barrière, waaye bi ma gisee ne li sa baay nekk yow nekkoo ci, léegi nag ñeme naa la ñeme gu mat sëkk te awma ak yow benn barrière. Doon naa waaj sama plan nag ngir xeex ak soldaar yi ne fi rey leen, jéem a songu ñeneen ñi, waaye loolu dama ragal ne risque la, ndax su boobaa man bis buñ ma reyee sama yaay moom dinañ ko reyaale, te loolu rek laa doon tiit, te xam naa ne boobaa yow di nga jéngu te danañ la reyaale. Kon li nga wax dëgg la, naa la bàyyi nga def say pexe, pexe moo def dinaa ci ànd ak yow.
Noonu nag la ki nga xam ne mooy Ndeya daal di convaincre Tumaane. Moom Ndeya nag daal di tàmbalee defi pexe ngir fexe rëccal Tumaane ak ndeyam Diboor ca kaso ya, waaye noppi na ngir ànd ak ñoom dund geneen dund gu wuute gi mu nekk di ko dund. Moom mii di Ndeya dal dina gis kenn ci njiitu armée bi, di kenn itam ci ki nga xam ne ñoo jege buur bi di ko conseiller. Waaye moom kilifa googu bokk ci njiitu armée bi dafa am relation bu xóot, maanaam kóllëre gu yàgg gu dox digganteem ak Ndeya bi Ndeya di nekk xale am 15 at. Ndax njiitu armée boobu dafa bëggoon Ndeya lool, da daan foo ak moom ci palais bi, malgré kilifa la ci wàllu arme bi, am na caractère, waaye dafa bëggoon Ndeya ba buur bi xam ko. Loolu nekkoon na li gënoon a rataxal diggante buur bi ak jëmm jooju. Jëmm jooju nag dafa amoon benn jamono ñenn ci armée bi bëggoon koo coup d'état, bëggoon koo nax, fexe créer benn deal taqal ci turam, daal di koy indil buur bi. Buur bi nag daal di mere woon jëmm jooju, foogoon ne daf koo bëgg a coup d'état ba naroon koo rey moom ak yaayam ak jabaram ak ñetti doomam. Waaye Ndeya moo ci dox intervention ba muy xale, ma nga am 15 at, daal di ñaan baayam, jooy coroon baayam, def ci pexe ba baayam daal di jéggal ñooñu, may leen beneen sens. Waaye moom Ndeya moo ci dox ay jéego ba mbiri leer, ba ñu xam ñan ñoo nekkoon ci ginnaaw loolu. Buur jàpp leen, ñi mu tëj leen, ñi mu rey leen. Kooku nag kóllëre googu dox digganteem ak Ndeya tax na moom mu jàpp Ndeya lool, ba tax na Ndeya léeg-léeg day diisoog moom ci yoo xam ne sax buur Biraama ba di baayam du ko yëg. Ndeya nag yaakaaram yépp ci kooku la ko teg. Ndeya daal di ñëw seet si ko, daal di waxtaan ak moom fu kenn nekkul, daal di ne ko: tey day dama ñëw doom ak baay, waaye nit ak xaritam, càmmeñ ak jigéenam. Ñëw ma fi ñëwub doomu buur de, sama diggante ak yow moo fi andi tey. Njiitu arma ba daal di koy wax ne ko: yow de sama xarit nga, bi ngay xale ba ni nga nekkee mag. Bis ba nga juddoo sa baay am mbégte, mbégte moomu kenn ëppale wu ma ci, ba ni nga toll nii tey mata am boroom kër. Kon doom yi ma jur ni ma leen di xoolee noonu laa lay xoolee. Waatal naa la ne la doo bëgg dara ci man ma mën ko te defuma ko. Ndeyaa ne ko jërëjëf, li ma fi indi de lenn la, mooy famille
Ñi nga xam ne ñooy Tumaane, mooy prisonnière bi ngeen jàpp fan yii nii. Prisonnière boobu dafa nekk xale bu góor boo xam ne dañoo bëggante, man ak moom, te ba ñuy bëggante dama doon ñëw ci kër ndeyam Diboor mi nga xam ne moo ma yar, dara ump la ci. Njiitu arme ba ne ko dëgg la. Mu ne ko waaye nag fii mu toll nii dafa am lu xew, ndax buur dafa noppi ngir rey leen, te man dama noppi ngir wan ginnaaw sama baay ànd ak ñoom. Dama bëgg nga dimbali ma, ma rëccal leen, ñu ànd génn li nga xam ne moom mooy pale bi. Noona njiitu arme ba nag daal di jaaxle, fit wa daal di rëcc, mu tiit ca la ko doom ja wax, daal di tëjaat ay buntam, dellowaat fenêtre ngir bañ kenn dégg leen. Mu daal di ne ko toogal. Ndeyaa daal di toog. Mu ne ko: "Sama doom, li nga bëgg dey duma la ko bañal, ndax dama noppi ngir lépp loo bëgg ma ànd ci ak yow, ndax ginnaaw Yàlla bu taxutoon ak yow néegi ne heure bii sama famille naax saay na, ndax rey nañ ma, reyaale sama yaay, sama jabar ak samay doom. Waaye balaa may jël benn ndogal, dama lay xelal, conseil la, ndax yaa ngi seet bu baax li ngay def. Doo deltu ginnaaw bañ a jiital sa mbëggeel ci waa ji, ndax bàyyi dafa foor. Tey lii nii duma ko digal sax samay doom, nga àttana bàyyi sa bàyyi ginnaaw ngir lan? Ngir topp góor, ndax loolu jar na ko?" Ndeyaa daal di ree ne ko: "Li ma waxoon Tumaane laa lay wax. Man sama baay considéré wu ma ko baay, ab noonu laa ko considéré, ndax bis bi mu la bëggoon a rey, su fekkoonte ne dama ko considéré woon baay, dama koy bàyyi mu rey la, damay ànd ak moom ci li muy dundee. Waaye bëri nañu fi bëri ci dëkk bi, bu ñu sowee, bu ñu muccee, ginnaaw Yàlla man maa tax ñu mucc. Sama baay loolu tax nangootul sax may toog ci jotaayam, ndax injustice bi muy dund dama koy bañ. Gis nga, bu taxutoo nag man sama baay heure bii yàq na la, jeexal na sa tur, effacé la ci kaw suuf, yow ak sa njaboot ak say wajur. Ana lu gën a ñaaw loolu? Ndax loolu da ngeen di seetaan muy dal sama baay. Yow daal li ma la wax mooy man maa amatul lenn lu ma bëgg ci moom. Yii daal laa bëgg mooy nga tegal ma plan nu may def ba rëccal leen, moom doom ji ak yaay ji. Bu ko defee sama yaay itam dénk naa la ko. Sama baay moom moo xam bu ngeen ko reyee sax yéen na xam, waaye sama yaay moom dénk naa la ko, te bëgg naa itam nga bàyyil ma ko xel ba du am benn jafe-jafe. Li daal laa ñëwoon ngir wax la ko." Waaja nag yaramam daal di daw, jikkoy nit ak gor jàpp ko, mu daal di nangu la ko Ndeyaa wax. Xam na nag Ndeyaa wax na dëgg. Mu ne ko: "Dëgg la, sama doom Ndeyaa, sama doomu buur itam." Ndeyaa ne ko: "Ah, buur kay jaru ko, bu ko fi wax, man kay mbirum buur yitteelu ma. Sama doom doy na sëkk, ndax yow mat nga ma bàyyi te taxawaayu bàyyi nga am ci man." Mu ne ko: "Dégg naa li nga wax yow Ndeyaa, waaye xam naa ne plan boobu de dina nekk lu jafe, te li nga wax itam dëgg la, waaye dinaa def it noo xam ne dinaa fexe ba plan bi réussir te kenn du ci takk." Daal dina ko: "May ma 5 minute ma xalaat." Ndeyaa ne ko: "Mën ngaa xalaat, maa ngi toog di la déglu, ndax man dama nekk koo xam ne xam naa nit bu baax, xam naa ne yow sa xel dafa màcc ci wàllu xeex ak wàllu attaqué ak wàllu rëccal. Ñi gën a jàppale sama baay ci nguuram gi ba mu dëgër, ba tax mu yilif 12 tund yi wër Siin gi, yow ci nga bokk. Kon nag xam naa ne yow ci sa wàllu bopp, su ma bëggee jàppale rek di nga ma mën a jàppale." Mu ne ko: "Dëgg la, dëgg la. Léegi sa baay ci boppam, bisub àllarba day bis boo xam ne daf ko aadoo tëju, du ko génn. Loolu xam nga ko?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Te fi mu toll nii ñoo ngi ci dimanche, altine, talaata, àllarba, daanaka 3 fan moo dox ci diggante bi, wala 2 fan sax boo ci génnee tey." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Su fekkente ne dañoo bëgg rëccal ab prisonnier, bis bi diw ak diw ak diw ñooy garder ci biir prison Tumaane bi. Am na fa ñeenti garde corps yoo xam ne dañoo nekk ak moom ci biir prison bi ngir may ñu ko espace muy def pexe. Bu dee soxna sa nga xam ne moom mooy Diboor nag, moom garde corps yi nga xam ne ñooy taxaw ci bunt bi bari nañ lool, waaye duñ dugg ci biir, ndax Diboor moom jaaxalul kenn, waaye doom ja moom ci biir am na fa ñeent, ci biti itam am na fa 10." Mu ne ko: "Waaw."
Mu ne ko lenn rek lañ mën a def nag, mooy bu guddi gi xaajee ba jàpp minuit, 1 heure, diggante boobu ñi nga xam ne ñoom ñooy garde Tumaane dañuy génn bàyyi ko fa lu tolloog waxtu, ndax garde yu heure yooyu dañuy wàcc wàccaay woo xam ne dañuy tëj bunt yépp, nekk ca biti ngir mën a xewlu, mën a waaj, ñenn ñi mën a gis seen njaboot. Bu ko defee waxtu woowu dañuy mën a montewaat. Waxtu woowu nag juróomi garde yu bees yoo xam ne ñoom bëccëg bi yépp dañ koy noppalu, ñoom ñooy taxaw ci bunt bi, bunt bu mag bi. Léegi nag su boobaa benn garde nekk ci biir, waaye loolu bésub àllarba lay doon itam. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bésub àllarba boobu ñi nga xam ne ñoom ñooy dugal lekk ak naan, da ci am ñu bari ñoo xam ne bu ñuy dugg dañuy muuru, kenn du leen xàmmee. Léegi nag dinaa fexe def pexe ba am ci ñoo xam ne dañu am accès dugg fa, mën faa dugal ay clé, maanaam ay caabi. Waaye nag li ma xalaat mooy bis boo xamee ne génn nañ, faw ñu daw ak xël, faw ngeen daw ak xël, ndax bu ngeen génnee faw ñu signalé ko, maanaam faw ñu yëngal benn sonnerie boo xam ne mooy tax ñu yëg ne am na ñu daw. Su boobaa faw ñu topp leen te da ngeen daw. Li ma ci jaaxal nag mooy Diboor mag la, mënta daw, te bu dee Tumaane ak yow, gëm naa ne di ngeen mën a daw, ndax yow macha Allah gis naa ne jigéen nga waaye da ngay tàggatu, maanaam bàyyiwoo sa bopp. Tumaane nag moom jàmbaar la, gaynde la, waaye Diboor mooy doon problème bi. Te su boobaa gars yi bu ñuy dàqee ku rëccee ci kaso gi dañ koy sànni ay xej, su ko dalee rek mën naa faatu. Moo tax nag li ma gënaloon te di la ko xelal mooy Diboor bu mu dem, maanaam na toog ci yéen, na toog ci kaso gi. Bu ko defee yéen ñaar ngeen rëcc. Su ko defee man dinaa téye Diboor, dinaa ko sàmm, ni may def ba buur di ko rey dinaa ko xam, parce que buur boobaa ñaari problème lay am: dina bëgg ñu jàppalaat ko Tumaane andil ko ko, waaye dina bëgg jotaat ci doomam, ndax day jàpp ne Tumaane moo la jàpp rëcc ànd ak yow, wala mu jàpp ne Tumaane yow da ngaa ànd ak moom. Su boobaa man bokk naa ci ñi muy laaj xalaat, wala bokk sax man lay njëkk a laaj xalaat. Su boobaa man xam naa li ma koy wax, dinaa fexe ba convaincre ko, waaye dinaa fexe ba mu bàyyi fi Diboor du ko rey. Noonu Ndeyaa ne ko ah, loolu ndax dina mën a nekk? Ndax moom dina nangu, moom Diboor dina nangu, moom ci wàllu boppam ndax dina nangu loolu? Mu ne ko ah, faw mu nangu ko nag, moom Diboor faw mu nangu, maanaam des ci kaso gi, yéen ñaar ngeen rëcc. Loolu rek moo mën a am. Lu ko mooy yéen ñett ñëpp la ñuy jàppaat, te su boobaa mën naa metti lool. Noonu ki nga xam ne nag moom mooy Diboor, moom mooy Ndeyaa, daal di wax waa ji ne ko jërëjëf ci li nga ma may ci sa temps, may ma ko ci say waxtu ak ni waxtu jafee. Mu ne ko du dara, yow sama sang nga, bu dul dara sama doomu buur nga, loo soxla ci man dama ko war a def, rawatina nga nekk sama xarit. Mu ne ko buur bi moom jaru ko, waaye xarit gi moom nañ ko téye rek. Mu ne ko ah, waaye di nga moytu bu baax a baax a baax Ndeyaa, fexeel ba li ngay dox ak li ngay wax bu ci sa baay xam dara. Ndeyaa ne ko dalalal sa xel, waxtu yi may génn ak heure yi may génn sax xam naa ko. Mu ne ko baax na. Ndeyaa dellu ca kaso ga ca Tumaane, daal di waxtaan ak moom.
Waaw Tumaane, tey nag dama fi ñëwoon ngir ñu waxtaan ci beneen mbir. Xam naa nag yow da nga nekk compliqué, wax la loo dégg moom dafa jafe, waaye déggoo naa ak kenn koo xam ne moo may jàppale ci plan bi ngir ñu rëccal la yow ak sa yaay. Waaye kooku dafa nekk ku jege sama baay te xam na kaso gi ak arme bi ni muy doxee. Teg na plan bi yépp, bisu àllarba la jàpp te jàpp na ne mooy bis bi gën. Wax na ma daal lépp nu mu demee, waaye sa yaay moom mënul dem, faw fi lay des.
Lan ngay wax ni sama yaay day dem, mënu fee toog, faw mu dem. Léegi man bu ma demee bàyyi fi sama yaay, xanaa kon ban njëriñ la may amal? Man xanaa xam moom ma dee te sama yaay mucc sax moo ma gënal.
Xam naa bu baax li ngay wax, xam naa bu baax li ngay wax, waaye nag bis bu ñu desee fii, yow da nga dee, sa yaay dina dee, man dinaa dee, parce que buñ leen reyee dinaa jéem a fipp te dinañ ma rey. Kon li ma bëgg leen rek la mooy nga déglu ma. Plan bi nii lay demee: bis bi ñu waree génn, garde yi dañuy génn diggante minuit jàpp 1 heure ngir dem waaj mën a gisee ak seen njaboot.
Lu mat juróom yu tegal ñoom ñooy taxaw ci bunt bu mag bi, ñu tëj bunt yépp. Man dinaa am caabi joo xam ne waa jooju moo koy tëgglu, daal di ma koy jox, mooy caabi ji ngay jaar ngir rëcc. Dina am benn bunt bu ndaw bu ñu jaar boo xam ne dañ koy yatt, daal di koy fattaat, kenn du ko yëg. Bu ñu fa jaaree nag, bu ñu génnee kaso gi rek, danañu signalé. Signalé gi nag mënta ñàkk, ndax mooy tax buur du jàpp kilifay kaso gi, ndax day jàpp ne kilifay kaso gi kon ay complice lañ ci, ndax ku génn dinañ ko seen, te kilifay kaso gi moom ci la bokk. Léegi nag plan bi ñuy def day mel ni yow yaa def pexe ba daal di rëcc, rëccaalel man mii, wala nga yëbbaale ma, sàcc ma yëbbaale ma, wala man mu fipp ànd ak yow. Loolu lay doon. Léegi nag ki nga xam ne mooy kilifa kaso gi, bokk na ci ñi yor taxawaayu kaso gi, te moom moo ma xelal lii yépp. Moom dina téye sa yaay, dina ko sàmm ba du am benn jafe-jafe, te waatal na ma loolu. Su boobaa nag ñun dinañ def pexe nu ñu mën a ñëwaatee ci dëkk bi ba récupérer waat sa yaay yëbb ko.
Waa, baax na, dégg naa li nga wax, dégg naa li nga wax. Léegi balaa loolu yëpp di am, comme faaw nga dem gis ak sama yaay, waxtaan ak moom, ndax moom it def na yaakaaram ci génn, ndax fa mu nekk jaaxle na lool.
Noonu Ndeya daal di ne ko baax na, dinaa ko def. Daal di fexe ba convaincre ki nga xam ne moom mooy Tumaane. Tumaane gëm ne kon li ko Ndeya wax dëgg la, te noonu la ko war a defee. Tàyyiwul benn yoon moom Ndeya daal di dem ca kaso ga, gisanteeg Diboor ngir waxtaan ak moom.
Sëriñ Abdou Salam Mbàkke borom alxuraan, Sëriñ Abdou Salam Mbàkke mi nga xam ne déggoog lool sunu borom, bu lay seetal day mel ni ku jàkkaarloog seetu di la wax ci sa ay mbir. Mën bayre lool, dalay defal bayre bu ku jàkkaarloog yow rek bëgg la fa saasa, ubbeeku ba képp ku la gis dalay jox cofeel. Am na ay xeetu ndomb yoo xam ne lépp looy xëccoog doomu aadama rek yaay nekk ca kaw. Ah, Sëriñ Abdou Salam nag bàyyiwul benn yoon waa bitim réew. Yow mii nga xam ne ay këyit rek mooy sa yitte, yow mii nga xam ne sa yoon dangaa bëgg mu leer naññ, dawal gaaw seeti Sëriñ Abdou Salam Mbàkke. Jëkkër nga bëgg, Sëriñ Abdou Salam daf la ciy defal ay ñaan. Yow mi bëgg soxna te muy sa yitte lool, Sëriñ Abdou Salam daf ciy def ay ñaan. Moom mii di Sëriñ Abdou Salam nag nee na du ma bàyyi benn yoon ñi nga xam ne dañoo am feebar ndoxum siti, hémorroïde wala sax nag ngóor a sonn la lool. Nee na benn pot laa lay jox, meew nga ci def, tàngal ba mu tàng jër, daal di koy naan rek sa lépp faju. Képp koo xam ne bëgg nga sa ay aajo faju rek, dawal gaaw nga daal di seeti Sëriñ Abdou Salam Mbàkke, Dakar, Géejawaay, marché Sam. Numéro téléphone bi di 78 433 78 78. Sëriñ Abdou Salam Mbàkke, kéemaanu Yàlla rek la.
Ba mu ñëwee daal di koy nettali lépp, Diboor ne ko: "Ah, loolu de doy na waar. Mbaa loolu wóor na? Ndax ki nga xam ne moom nga wóolu mbaa du la wor?" Ndeyaa ne ko: "Duma musa wor, ndax man ak moom xamante nañ. Bis bi ñu ko naree rey, moom ak jabaram ak yaayam ak i doomam, man maa leen sauvé woon. Kóllëre googu dafa foor, te kii dëggu gum dëgg ak fulla ak fayda gi ne ci moom moo tax sama baay wóolu ko ba teg ko ci wetam, jiital ko mu jiite armée bi. Mooy ñetteelu nit bi gën a mag ci palais bi ci ñu jiite armée bi, waaye mooy ñaareelu nit bi gën a mag ci ñi conseil sama baay. D'ailleurs feek suba dina defar caabi yi bi nga xam ne moom la Tumaane na rëccee. Waaye li ma lay wax daal mooy yow, bis bu ñu rëccee, bul tiit, bul raf. Lu ñu la laaj ne yëgoo tinoo, du ñu la métital te duñu la def dara, ndax moom dina la jël en charge, dina def ay pexeem mel ni ko comme si daf lay téye, comme si moom mooy régler say mbir ngir am ay information ci yow ngir mën nga jàpp. Waaye su boobaa yow toogal rek di leen déglu te bàyyi leen seen bopp. Yàgg-yàgg man ak Tumaane danañu ñëwaat daal di lay jël yëpp la, te nguur gi sama baay yor danañu ko daaneel." Noonu ka nga xam ne moom mooy Diboor daal ne ko: "Jërëjëf Yàlla, man day mbégte bi ma am ci lii leen rekk la, mooy yar gi ma la yar nga màgg mel nii nga mel. Ma gis xale bu bari yërmande, bu dëgg, bu am fulla. Jigéen nga, waaye taxawaayu góor ngay taxawee, ndax njàmbaar dëgg nga ci yow ak fit ak ngor. Lii ngay sonn yépp mënoon na la cee bañ a fekk. Dëgg-dëgg mbëggeel moo dox sa diggante ak Tumaane. Mbëggeel laal ndekete woyof na ci làmmiñ, waaye lu diis la ci xol. Ku bëgg di nga def ay effort bañ xam ne bëgg nga, waaye bëgg yemul kese ci ay làmmiñ. Waaye nag li nga wax dinaa ko defee ni nga ko waxee. Dinaa toog rek ne tekk di déglu, di xaar bés bu rafet." Noonu ko Dibor waxee, noonu la ko defee. Ki nga xam ne mooy Ndeya ma ngay toog ak baayam di waxtaan, di ree ak yaayam, di def semblant.
Comme si moom yoonam nekkul ci Tumaane ak ndeyam. Ba baayam tàmbalee naagu ci moom, di am confiance lool ci moom, gëm na Ndeyaa war nañee ginnaaw ànd ak moom. Ba buur bi sax toog na ak jabaram, waxtaan ak moom, ne ko war nañoo sant Yàlla de, ndax sunu doom ji nga xam ne ci moom lañ doon tiit ak di ci jaaxle, fi mu toll nii jox nañu bopp lool. Li ma bëgg daal mooy bu semaine bi jeexee ba ñu duggaat beneen ay bés, bu ay bés yi jeexee ba ñu duggaat yeneen ay bés, dinaa ci tànn bis bi may rey Tumaane. Waaye li ma lay laaj mooy ndax ndeyam bii di Dibor dama ko war a rey wala déet? Noonu ki nga xam ne mooy jabar ji ne ko: ah, li ma gisoon sax de mooy nga rey ko, ndax Tumaane kàddu yi nga ma wax ne moom la la wax ca kaso ga naqari na ma lool. En tant que buur mu di la ñàkkee war ma ak teggin, kon nga rey ndeyam, rey yaayam bokk na ci li may gën a neex, ndax su boobaa mbooleem jaam yi ni ci dëkk bi danañu ragal, kenn dootul ñemee yëkkati benn kàddu gu ñagas di ko jëmale ci yow. Ndax Tumaane mii kat dafa tàmbalee may nit ñi fit, ndax li muy wax yépp jëmale ko ci yow, garde yaa ngi taxaw. Buur ne ko: waaw, garde yaa ngi taxaw, te garde yi sax dañuy mer ba bëgg a dal ci kawam. Man maa leen di wax bàyyi leen ko. Ku rep, ku bëgg a dee ak ku bëgg a tuxu ñooyam, dañuy naqare dëkkal. Ba tax na repp gi mu repp moo waral lu ko neex lay wax, ndax xam na ni yàgg-yàgg day dee. Waaye jarul yàkkamti, ndax sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw. Waaye diiran boobu ñu nekk yépp, Ndeyaa def nay pexeem ba am caabi ja. Bis ba nga xamee ne moom mooy bisub àllarba ba buur daal di fatu nekk ci boppam, bis boobu itam guddi ga Ndeyaa yot na nank ba dugg ca fa nga xam ne mooy selilu, maanaam kaso ki nga xam ne moom mooy Tumaane, daal di koy tijji te benn garde nekku fa, ndax juróom ya doon monte laataa ñuy ñëw fekk na Ndeyaa ma nga woon ca biir, waaye dafa laqatu woon ba kenn gisu ko. Lépp pexem njiitu soldaar bi moo ko ca jàppale. Ba tax na ba ñu tëjee buntu ba rek ba dugg ñoom, Ndeyaa dafa daldi gaawantu dem ca selil ba tijji ko, fekk Tumaane ca biir. Noonu nag la daldi ànd ak Tumaane rek daldi génn. Ca bën bën ba lañu jaar, waaye ba ñu génnee kaso ga rek lañu taal làmp ya daldi leen signalé. Hey, Tumaane ngay daw ay xël, daldi jàpp ca loxob Ndeyaa ba ñu ànd di daw. Ndeyaa daw ga sax rëy na ca moom, ndax puissance bi Tumaane daw foor na, Ndeyaa mënu koo daw, waaye Tumaane moo koy puusaale di ko yëbbuwaale. Ba tax na soldaar sa taal nañ seen làmp, yor seen ngànnaay, daal di daw ay xël dugg ci àll bi ngir topp Tumaane. Tumaane ngay daw, Tumaane ngay daw ànd ak Ndeyaa. Ñi nga xam ne ñooy soldaar ya ña nga leen di wër, yii saa ñu seen leen, yii saa ñoom ñu làkkatu ci ginnaaw garab ba soldaar ya romb, ñu daal di jugaat topp yoon wa. Soldaar ya tasaaroo ca fa nga xam ne mooy ca àll ba. Buur Biraama nag ba mu yëgee xabaar ba dafa tiit, àddunaam yépp tukki. Mu daal di wax soldaar san fees leen dell ca kaso ya. Ndey ja demul? Ñu ne ko déedéet, moom daal moo dem, waaye dafa yóbbaale sa doom Ndeya. Buur ba nag daal di yebalaat yeneen renfort, soldaar su bari, ngir ñu daw topp ka nga xam ne moom mooy Tumaane. Ci jamono boo xamee ni Tumaane ma ngay daw, soldaar saa ngi koy topp. Tumaane ma ngay daw moom Ndeyaa, soldaar saa ngi koy topp. Yii saa Tumaane làqatu ci ginnaaw garab, duñu ko gis. Noonu nag buur àddunaam yépp tukki, mu am mbetteel bu rëy ndax yaakaarul woon loolu. Waaye wax na soldaar su mag sa ba ca njiitu soldaar ya ak ka nga xam ne sax moom moo jàppale woon Ndeyaa, ñoom ñëpp la dajale ne leen: Tumaane guddik tey gii bu mu rëcc, su rëccee rek lépp dana yàqu. Moom ak sama doom fu ñu nekk na ngeen leen jàpp andi leen. Buur nag palem daldi yëngu nag bis boobu. Bis boobu mel ni àdduna day tukki ca dëkk booba di Siin. Koñ boo jaar soldaar saak fa fees dell taxaw fa, nit ñi tëju seen kër ya jaaxle lool. Waaye Diboor moom ma nga sëgg di jooy jooy lu ànd ak tiitaange, te fekk xam na li xew. Booba xelam dal na ba mu yëgee ni rëcc nañ, ndax Diboor fan yu néew yi mu def ak doomam Tumaane xam na jikkoom, xam na kan mooy doomam Tumaane. Ndeysaan, ca Yàlla, ca Yàlla.
Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañuy yemale épisode 16 bi, ñu jox leen dig daje épisode 17 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.